Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Rek salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ki ñu dajal, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté tey ci monde lamb, muy tudd mu tudd Bamba Mboup, ah, jiite association bu ñuy wax FILS. Waaye avant dara dañ koy dara nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan ci Lutte TV. Grand Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Abou Bokar Ndour, maa ngi lay nuyu, mon frère, mon ami, di la ziar, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo Beuz, mon frère, ah, macha Allah.
Bamba Mboup, tey pour ñu la xamul di la dégg, ndax Bamba Mboup il n'est plus à présenter, waaye bu ñu mënoon wax tuuti rek kan mooy Bamba Mboup ak lan moo ko motivé, parce que jóge na bitim réew, daana tëgg làmb ba si yàgg mu ne moom tëgg làmb bi doyatul tey pour mën a satisfaire booy yëpp, mu ñëw ubbi association tuddee ko FILS, di liggéey, di former ndaw yi, di liggéey si institution ndaw yi. Donc sax loolu état moo ko war a def. Lan moo la motivé par le fait de vouloir servir?
Waaw Bokar, loolu dañ koy sant Yàlla mi nga xam ne tey moom moo ñu may fekkee tal. Dañ koy def di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax suñuy waajur, di leen ñaanal ñu yàgg loolu te ànd ak wér, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, di nuyu waa association FILS ñi nga xam ni ci seen kàddu laay waxee. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu parce que ñoom ñooy ànd ak man ci liggéey bu rafet bi, di ma ci jàppale bu baax a baax. Waa Cheikh Ahmadou Bamba Mboup nag, li ko motivé ba ma dugg ci lii, mën nañu dafa teel a tukki. Man bi ma amee 19 ans, 19 at, ci laa voyagé en Europe. Bi ma voyagé, Yàlla def ma doon liggéey sécurité garde corps rapproché. Mais laata ma koy liggéey, dañ ma tàggat li ñu tuddee formation professionnelle, parce que tubaab bi daf ma ni nit ki lépp lu muy def, surtout sécurité, dafa sensible. Boo koy def war na nga am tuuti xam-xam pour xam nooy gérer sa liggéey. Yàlla def ñu formé ma ay weer, ma liggéey ak ñoom lu tolloog 10 ans. Mais dañ ne tukki jom la, mais ñibbi si fulla la, te amuñu lu dul suñu réew. Yàlla def aussi ma bëgg làmb, nekk promoteur culturel et sportif. Bi ma dellu si, ma ne nag jot na ma dellu si Sénégal. Bi may dellu si aussi, amoon naa conduite bu baax fi ma doon liggéeyee. Suma patron bëggoon ma lool, mais ma xamal ko ni rek réew mi tamit ñun ndaw yi dañoo soxla, parce que affaire bi dëgg la, gouvernement bi ak état ñi ngi fi, mais faw ndaw yi ñoo mën a am seen ay initiative yu am solo pour jàppale réew mi. Ci laa ñëw Sénégal. Bi ma ñibbisee Sénégal, commencé tëgg ay làmb. Ma dem ba am lu ma saytu, tëgg naa ay làmb yu bëri parce que maa ngi sama licence promoteur. Mais ma gis ni y a plus de lutteurs au Sénégal, plus de 10 000 licenciés, mais écurie bu ne bu amee 1000 lutteurs, mën naa ne ñi ci ba bëri ci at bi du mat 100. Dañuy entraîné, dañuy ànd ak mbër bu mag bi, entraîné, am doole, te du ñu liggéey. Yenn saa yi dañuy concentré wu ci bëri bi, mën nañoo toog ay at du ñu liggéey, ba pare du ñu liggéey, ba pare amuñu job. Boo seetee, boo boolee ñaar yooyu noonu, entraîné, am doole, toog ay at bëreewoo, ba pare liggéeyoo, boo amul orientation rek mën nga jàddu gauche. Ci la ñu benn xalaat dikkal nag, credo bi nekk un lutteur un métier, mooy nit dafay am formation professionnelle, am qualification, ba pare ñu am emploi. Yàlla def ci la ñu commencé ci dox ay jéego. Boobu c'est ci jamono président CNG Alioune Sarr moo fi nekkoon. Yàlla def ñu dem waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko, am ci kontante ci bitim réew bi ñu jógee ñëw Sénégal, ba pare bëgg jàppale ndaw yi. Yàlla dimbali ñu aussi ñu waxtaan ceeg suñu waajur, waxtaan ceeg suñu sang bu baax bi, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, mu ñaanal ñu ci, moo ci njëkk def contribution ne lii moom jaamu Yàlla la, état war na ci dugal loxoom bu baax. Noonu nag ci la ñu ñëw waxtaan ak le ministre de la formation professionnelle sortant, de l'emploi, de l'apprentissage et de l'insertion, muy le ministre Dame Diop. Ñu koy saluer, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jox leneen loo xam ne gën na ci moom, ndax liggéey na ko fi. Biñ ci waxtaanee ak moom, mu rafetlu ko, fekk jour boobu mu recevoir toute l'équipe de l'association FILS, waxtaan ak ñun, ñu xamal ko ni daal ñun dañoo bëgg yéene bi ñu am Ci 14 régions Sénégal yëpp, fépp fu lutteur nekk rek, ñu jéem la jàppale, former la ba pare insérer la ci diverses formations yëpp, muy sécurité, garde corps rapproché, agriculture, horticulture, élevage, et cetera, et cetera, sérigraphie et tout. Moom Dame Diop mu rafetlu ko, xam ni mission boo xam ni la, nee na président li ko gën a ñor ci réew mi, mën naa ni l'emploi des jeunes ci la bokk, ndax 77 % de la population jeunesse bi la. Te nit bu amul formation, amul xëy, maanaam day métti. Noonu moom it lam ñu waxoon yëpp mu def ko, ñu mu dalal ñu, boole ñoo mbooloo mi direction am, lu mel ni 3FPT, ONFP, direction de l'emploi, ANAMO, direction de l'horticulture bu Macoumba Diouf ñëw toftal ci. Noonu bi ñu waxtaanee, bi mu ñu booleeg ñoom, ñu am ak ñoom des partenariats. Ba fi ñuy wax ak yow nii, l'association FILS ci région yi lu mel ni Fatick, Kaolack, Dakar, Diourbel, Thiès, mbooloo mi région yooyu ma la limal, formé nañu lu toll ak 650 bénéficiaires yoo xam ne bénéficié wu nañu ci formation yi. 500 yi formé nañ leen ci sécurité, garde corps rapproché, 150 yi formé nañ leen ci agriculture, élevage, horticulture ak sérigraphie. Léegi tamit association FILS, formation insertion des lutteurs du Sénégal, parce que tey boo dajalee ay ndaw, formé leen ba pare, dafay laaj nag ñu am xëy, parce que formé nit ki ba pare bàyyi ko mu dem, kooku booy seet amul day xale bi day am jafe-jafe. Moo tax association FILS bi mu paree ci loolu teg ay affaire, taxawal benn agence sécurité bu tudd Arène bi sécurité.
Arène bi sécurité.
Nettoiement et déménagement. Arène bi sécurité, li tax ñu taxawal ko mooy lutteurs yi ñuy formé yëpp ci sécurité, garde corps rapproché, ci nettoiement, déménagement, bu ñu paree ñu xool état nan la ñu ci jàppale ak secteur privé bi pour ñu insérer leen. Loolu noonu ñu teg ko.
Mais loolu yaakaar naa ne état bi war na si mën a jàpp, parce que bu ngeen formé ay ndaw yu toll noonu, ñu si bëri nekk ay jeunes valides yoo xamante ni yaakaar naa ni nga ko waxee rek, ñu si bëri xëyuñu, ngeen formé leen plus de 650 jeunes ni nga ko waxee tey. Arène nationale mu ngi fi, entretien yi depuis loolu gars yi ñu ngi koy jooy. Stade Abdoulaye Wade mu ngi fi, ak yeneen structure yoo xamante ni tey yaakaar naa ne tey Léopold ñu ngi koy defaraat. Yooyu yëpp tey yaakaar naa ne tey dina laaj entretien, dina laaj lu koy sécurité, yeneen ak yeneen. Tey est-ce que tey jotul ngeen rapproché wu ak ñi nga xamante ni peut-être comme ni nga ko waxee, y a un niveau ministre ak ñeneen ak ñeneen, yaakaar yàgg na tey pour ñu jàpp si pour insérer jeunes yi, def une pierre deux coups, pourquoi pas?
Waaw Bokar, laaj nga laaj bu am solo, parce que état moo mën a jàppale ndaw bi, état ñoo mën a jàppale les acteurs de développement, ñoo mën a jàppale entreprise yi, parce que ñun dañ leen ko yombalal. Tey da nga ni def nañu liggéey état, xëy na état nag ñëw def ci contribution, parce que ñoo xalaat, ñoo taxawal mbir, ñoo ci topp, ñoo ci topp ba tey Yàlla def état xam ni ñii ñu jar a jàppale la, ñu jàppale leen. Tey surtout li nga laaj mooy les lutteurs. Xam nga lutteur bu ñu tabaxee arène nationale, lutteurs yi ñoo tax. Ma topp yàgg nañ ci wax bi le ministre Matar Ba, ñu ngi koy nuyu de passage, moom it Yàlla na ko Yàlla jox leneen lu gën. Yàgg nañ ci wax ci lu mel noonu. Bind nañu ay courrier, wax nañu ne infrastructure stade yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal yépp, tey lutteurs yi war nañu mën a gérer la sécurité, parce que 650 jeunes, c'est pas lu ndaw. Tey leneen lu ci dollee ko rek, mën nañ ni stade pour Sénégal yépp tey mën nañ ci jàppale service d'ordre bi, parce que police ak gendarmerie nationale, ñu ngi leen di nuyu di leen saluer, mais doyul. Mais tey yaa formé say ndaw, formation dafa am solo, formé nañ leen ba ñu doon ay professionnels. Am nañu gabarit bi, il pèse plus de 100 kilos, macha Allah. Kon nag li ci des mooy état teg ñu loxo, état teg loxo. Tey ki nga xam ne initiateur la, ñëw na formel ko ndaw réewam, mais agent sécurité bi ñu enrichir ko pour ndaw yi am emploi, mën a gis seen bopp ci liggéey bi, te dina wàññi violence bi. Parce que tey boo jëmee ci cadre làmb bi, li may wax toujours, tey Parcelles Assainies formé nañ fi ay champion, ay ñoom Laadum, Brise de Mer, booy yëpp, ñoom ñëpp macha Allah, mbër yu bëri yu nekk fii. Boo demee Grand Médine, Albouri, ah ñoom ñëpp formé nañ leen. Boo demee Pikine, formé nañ fa ay champion, Tigo xaritu yaayam, ñoom Laasana, Ousmane Koma, mbër yu bëree bëri Pikine formé nañ leen. Boo demee Géejawaay, Youssou Ndour mu Balla Gaye, Njaga Doole, Alioune Seye 2, Diaw 2, mbër yu bëri formé nañ leen.
Alioune Seye 2.
Nga dem écurie Fass, Tey boo demee Mamor bu Fass, ñoom Kara Doole, boo yëpp formé nañ leen. Boo demee Lansar, Lansar moom formé nañu daanaka ñu bëri: Tidiane Faye, Nekorel, Kona, ah.
Quench.
Quench, Tigre bu Lansar, ñoom ñëpp formé nañ leen, macha Allah. Nga dem Thiès, formé nañu Matar ambulance, formé yeneen mbëri fa nekk, ñoom Boy Jaxaaw. Boo demee ci région yi, ñoom Thiaka Faye, ñoom Usine Doole, parce que ni ñuy formé ci lutte avec frappe bi, noonu lañ formé ci lutte sans frappe bi. Léegi lutteurs yooyu noonu yëpp ñu formé leen. Léegi tey jii nii service d'ordre bi doyul. Tey état dafa war a wëlbatiku. Du ko def sax pour Cheikh Modou Bamba, mais daf koy def pour ndawu réewam ne tiens, parce que président de la République am na benn visioconférence bu mu mës a def arène nationale fii. Wax na ko, lancé woon na message avec le ministre Matar Ba, parce que le président de la République, il est au sommet. Il y a des ministres, ñoom ñoo war a doxal. Tey li ministre Dame Diop defoon noonu, yaakaar naa ni bu ko ci jamono googu Matar Ba fekk si woon rek, amaana arène nationale, parce que tey CNG dëgg la mi ngi fi, mais CNG moomuñu arène nationale bi. Ñoom démembrement de l'État la ñu. Nit ñi ñu bëri comprendre ñu. Xëy na ñoom nag mën nañu appuyer, mais le ministre ci boppam moo mën a jox instruction le directeur des infrastructures bu stade yëpp, ne leen war nañu wax ak tey waa CNG avec les promoteurs, ñu jël ay engagement, signer une convention de partenariat ak waa arène bi sécurité bi nga xam ne formé nañu lutteur association FILS yi, nga xam ne lépp lu jëm ci nettoiement bi, déménagement yi ak sécurité bi, ñu ñëw jàppale ci service d'ordre. Voilà, kooku aussi loolu état, le président de la République ak le niveau ministre Yankhoba Diattara bi nga xam ne ça fait 2 semaines ñëw na arène CNG, arène nationale, déglu acteur de la lutte yi, déglu ma bi ma waxee, mu rafetlu ko, bamtu ko ni ñun dinañu accompagner ci loolu. Kon nag côté boobu noonu, muy côté stade yi, kooku ñu ngi ciy tàllal loxo état pour mu appuyer ñu pour ñu mën a insérer xale yi, parce que ndaw yi ñu formé ñu ci bëri, mën nañ ni bu dee 650 ñi ciy liggéey, matuñu sax 200.
200, parce que Am na ñu si jot a am liggéey.
Des na. Am nañu Waaw, am nañu ci jot a am liggéey, ñett ñoo xam ni tey suñu partenaire ONFP bi leen formé ba pare, Dañ leen jël ñoom trois.
mel ni ay caatu yaram. Jëloon na leen.
Am na ci 40 yoo xam ni suma frère Pape Modou Fall, le directeur de l'emploi, signé naa ak ñun une convention ci convention état employeur yoo xam ni ñoom it ñu ngi ciy yëngu.
40 mbër.
40 lutteurs. Mais ba léegi dafa des.
Kon de des na daanaka 600.
Des na, des na 600. Léegi daanaka am na ci ñu quelques yoo xam ni tey bi leen formé ba pare, gunge nañ leen ba am ay yenn nit yu leen jël, muy moo xam ci banque yi wala magasin ak affaire yooyu noonu.
Ñu fay liggéey.
Loolu moo tax nag après ñu teg arène bi sécurité, wutal koy këyit, bëgg arène bi sécurité aussi état dooleel ko pour xale yi ñu gën leen a mën a insérer.
Te yaakaar naa ne Pape Modou Fall tamit li mu def noonu tamit, yaakaar naa ne lu ñu war a saluer la, parce que jël na fa 40 yoo xamante ni tey yaakaar naa ne bu yeneen direction yi defoon noonu, yaakaar naa tamit dina wàññi chômage bi nga xamante ni tey gis nañ ko au niveau de la
Pape Modou Fall, dama koy féliciter. Man Bokar, man je suis apolitique. Man ci développement laa yëngu. Mais Pape Modou Fall, c'est un directeur boo xam ni président Macky Sall, maa ngi koy lancer message, na ko bàyyi xel. Parce que dafa am jom, dafa am courage, dafa nangoo liggéey. Boo demee bureau, 7 heures ci suba fa la koy fekk, 21 heures lay wàcc. Élection yi jàll, mu dem ceeg jom, dem ceeg ngor, dem ceeg détermination. Tey jii nii ku mel noonu, ñu mel noonu sax laay wax, tey ñoom dañu am courage, parce que du ñu def politique politicienne. Politique politicienne mooy nga nekkal fi sa bopp. Mais koo xam ne tey bu la joxee poste, da nga naan ndaw yi, mag ñi, ñoom ñëpp ci liñ ma jox dinaa leen ci jàppale, parce que budget la boo xam ne moom dañ ko ko jox, moom moomu ko, mais da ciy def lu baax li ko président sant, maanaam da ciy doxal. Kon nag un directeur comme Pape Modou Fall, il nous a promis ci 2023 bi ni dina gën a yaatal mbir yi. Kon kooku ñu ngi lancé message président Macky Sall, na ko gën a dooleel, parce que président moo mën a dooleel le ministère tutelle, mu dooleel le directeur de l'emploi parce que ki fekk ci convention état employeur 12 ba 15, yóbbu ko ba 500 et quelques, ba entreprise yu bëri yu nekkoon en faillite, tey jii nii ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp. Kon kooku président da ko war a gën a dooleel. Yaakaar nañ bu ko defee mbiri dina gën a jëm kanam. Léegi nag li nga laaj, li tax mu am solo, li tax ñëpp war ni def Pape Modou Fall, parce que tey y a les secteurs privés. Avant secteur privé, Tey tudd nañu infrastructure yi stade ba pare, mais y a les infrastructures aéroportuaires du Sénégal. Tey y a des zones touristiques. Tey ministère de la Jeunesse am na ay maisons de citoyenneté yoo xam ne teg na ko. Suñu frère Pape Malick Ndour, kooku tey war na ci mën a, tey war nañu mën a am benn convention boo xam ne xale yi nañ liggéey ci loolu. Tey côté aéroport bi, xale yi war nañ ci mën a gis seen bopp. TER bi, suñu ministre Mansour Faye, ku ne xam ne ni TER bi nii, xale yi war nañ ci mën a gis seen bopp.
Ba ci BRT bi sax.
Ba ci BRT bi. Kon nag yooyu noonu yëpp, il est temps suñu kilifa réew muy président Macky Sall ñu sa lancé ko message boobu noonu. Bu ko defee ba ci zone touristique yi, tey le ministère du Tourisme tey war nañu mën a liggéey bu baax a baax zone culture yi, ay monument de la Renaissance, place souvenir, ñoom ñëpp secteur boo laal rek soxla na sécurité. Moo tax tey ñu ngi lancé message le président de la République du Sénégal pour mu gën a jàppale l'association FILS, l'arène bi sécurité, ba pare ñu toftal ci leneen, parce que toujours rek FILS day bëgg di innover. Dañoo taxawal sax une école de formation boo xam ne mu ngi tudd IFME, Institut de formation métier de l'économie, pour rassembler tous les jeunes, ñu def ay inscription, ñu former leen. Kooku tamit ñu ngi ciy félicité, di nuyu tey la directrice du 3FPT, madame Sophie Diallo. Abi Sey moo fa njëkkoon nekk suñu sœur, liggéey fa liggéey bu mucc ayib, bu rafet, ba ñu yóbbu ko DER. Parce que ñun du ñu jay nit, dañuy wax li nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye daan wax ne jay nit bokkul ci jaamu Yàlla. Nit da ngay wax li Yàlla gërëm, mooy nit ku liggéey nga tudd ko. Tey Abi Sey moo fa njëkk nekk, liggéey fa liggéey bu am solo, dem ñu yóbbu ko DER, moom it mu fay liggéey liggéey bu am solo. Sophie Diallo ñëw nekk une femme boo xam ne elle est en train de faire une tournée nationale. Kon ñu mel noonu, ku mel ni Sophie aussi ñu ngi koy lancer message. Formation yi, association FILS na ko gën a yaatal, parce que actuellement nii ñun dañu am sax problème. Problème bi ñu am, toujours na ma koy wax, TFM bi ñu ma invité, Malal Junior Diagne ak Malick Thiandoum dafa ak man interview, joxe sama numéro. Y a des détenus yoo xam ne tey jii nii génn nañu prison, parce que nee nañ ñun Bamba, yow yaa mën a comprendre jeunesse Sénégal. Ñun bëgg bañuñu, mais dañoo amul ku ñu orienté. Y a les militaires libérés, y a d'autres personnes, même y a des femmes, parce que sama formation bu mujj bi, 120 yi ñu formé, 20 yi ay jigéen lañu. Kon nag loolu état dafa war a gën teg loxo, gën ñu dooleel, parce que l'association FILS actuellement bëgg na ko dooleel ci kàttanu Yàlla. Parce que tey li ñuy def dañuy volontaire, mais nous avons besoin des moyens yoo xam ni am nañu yéene bi, am nañu volonté bi, am nañu détermination bi. Bés bu ñu état dooleelee, ci kàttanu Yàlla, 14 régions Sénégal yi daañu fexe ba président Macky Sall li mu bëgg ci jeunesse réew mi dinañ ko gën a jàppale, gën ko dooleel.
Incha Allah rabbi, yaakaar naa ne am na solo. Ni ma koy waxee rek, la vocation de la politique, c'est le social. Mais la politique d'aujourd'hui doit être l'insertion. L'insertion, autant pour moi, daf si am solo. Waaye du ñu mën a toog ku mel ne Bamba Mboup rek te laaj la tuuti rek ci wàllu làmb.
Waaw.
Siteu Papa Sow, en tant que acteur làmb, sa gis-gis ci combat boobu?
Waaw, combat bu neex la. Parce que Siteu champion bu mag a mag la. Papa Sow aussi nekk champion bu mag. Macha Allah, année bi ay combat yu neex ñoo am. De passage maa ngi nuyu aussi suma ci lutteurs yu mag yi, Tapha Tine, parce que moom it il faut que ñu motiver yeneen collègue am yi ñu def comme moom. Mais nag maa ngi koy jaarale ci son agent Ndiaga Diarra Thioune, parce que Ndiaga Diarra Thioune, bi ñu waxtaanee tous les lutteurs, Tafa boole ñoom moom ñu waxtaan ak moom, il a compris. Boobu ba léegi ñoom ñu ngi ñuy accompagner fi FILS dem dem fu ne rek, ñoom it ñu ngi ñu ci accompagner, ci accompagner bu rafet. Kon nag année bi ñu ngi féliciter les promoteurs, ñoom it ay jàmbaar lañu, promoteurs yëpp, parce que di jël sa alal di def ci ndaw yi, loolu yëpp ci développement la bokk. Tey booy seet Siteu Papa Sow, combat la boo xam ni combat bu am coow la. Siteu ku ne xam na ni ndaanaan la, booy bu am xadar la, booy bu am sañ-sañ la. Papa aussi nekk lutteur boo xam ne am na yar, am na vision, te def na fi jalooro mu ne. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek combat boobu noonu na ko Sénégalais yëpp préparé. Te maa ngi ciy woote non violence. C'est très important, parce que tey suñu frère Pape Abdou Fall njëkk na ko tëgg, am lu ci xew. Tey bu ñu ñëwee tamit Jàmbaar Wrestling ñëw tëgg ko. Kon nag ñun jeunesse bi, maa ngi ciy woo la jeunesse, man Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, dañuy kafakare ak fo, di ko wax waa Diamaguène Sicap Mbao, di ko wax waa Parcelles Assainies. Bu bés baa na ñëpp solo ba rafet, ñëw toog xam ni Papa Sow ak Siteu ñoo bokk ndey ak baay, ñu bëre ko ci fair play.
Ñoo mën a mayante xaalis.
Waaw, ñoo mën a mayante xaalis, que le meilleur gagne. Mais tam di ci wax état, tey yu mel noonu tam on s'en profite di ko wax le promoteur. Ñu mel ni tey suñu agent sécurité bi mu war nañ ko ci mën a woo ak yeneen làmb yi di ñëw yëpp, ñu ñëw. Bu ko defee lutteurs yi aussi nga xam ne tey ñoo Ñooy agent ou waa arène de sécurité, ñu ñëw jàpp ci liggéey boobu noonu ba mu gën a am solo.
Ba mu yemb di yaakaar ne
ba mu yem. Yeneen combat yi fii amit, ku ne xam na ni Balla Gaye Boy Niang combat choc la, parce que Balla Gaye def na jaloore bu ne ci làmb. Boy Niang aussi nekk xale bu am jom. Kon nag combat la yoo xam ni nañ ko préparé te ñu ñaan Yàlla suñu borom Yàlla àggale ñu ci jàmm. Te buñ ci àggalee aussi tamit moo am une parfaite réussite. Gis nañ fi Ama Baldé ak Gris Bordeaux.
Mais Balla Gaye Boy Niang bi, face à face bi dafa jur coow. Sa gis-gis ci loolu?
Waaw, loolu noonu yëpp coow bi, coow moom ak làmb ñoo ànd. Parce que loolu moom, man coow bi may bañ rek mooy coow Violence bi.
Violence.
Mais làmb dafa baaxoo coow. Li bon ci làmb rek mooy adversaire yi taxaw te di saagante wala leen, te ñoom defuñu ko. Dañuy jaay làmb ji. Ku ne xam na ni Balla Gaye dafa am sañ-sañu làmb, Boy Niang am sañ-sañu làmb. Coow bi moom, loolu moom dafa baaxoo ci làmb, parce que loolu aussi moo mën a jaay làmb.
Kon yaakaar nga ne li Boy Niang def nii c'est normal, ñëw attaqué ko, ruube ko quoi?
Mais Boy Niang li muy def nii moom la Balla Gaye daan def. Daf ci tollu. Balla Gaye, ku ne xam na ni bi muy Balla Gaye numéro 2 dëgg, mais contre Tyson.
Daawul maye dara de.
Contre Bombardier rek bu yàggul. Mais dafa toog offensé ko. Loolu moo tax nit ñi bëgg ko.
Du mu koy naan tous.
Tous, naan ko tous, loolu tax nit ñi bëgg ko. Kon Balla Gaye day am esprit grandeur, comprendre Boy Niang rek. Xam ni Boy Niang aussi tamit dafa liggéey, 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 liggéey ba toll ci liggéey Balla Gaye, il faut mu défoulé wu. Wane ni moom it def na fi ay preuve. Kon nag loolu noonu aayul. Balla Gaye, man xam naa ni moom ak staffam, ils sont très compréhensifs. Boy Niang def ko ngir reewale. Daf ko def rek parce que un champion comme Balla Gaye, boo demee bay bëreeg moom nag tamit, loolu tamit sax la. Loolu tamit faw mu défoulé wu. Li am solo daal, dañu ko def ci fair play. Man supporters yi rek laay woo. Nañu def zéro violence. Xam ne ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Tapha Tine Bombardier aussi mi ngi ñëw aussi, nekk combat yu neex. Ama Baldé Gris Bordeaux. Macha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Di ñaan Yàlla promoteur yi liñ ciy seetu aussi, yàlla na ci Yàlla def une réussite totale.
Incha Allah.
Loolu la ñuy ñaan, Bokar.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal, di la naan li nga tàggatoo rek.
Waaw, di sant Yàlla rek, Bokar, di am contenté ci Lutte TV bu baax. Ci tey seet si bi ngeen ma seet si, waxtaan ak man. Di nuyu waa association FILS yëpp, membre association FILS yëpp. Tey maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, parce que damay ànd ak ñoo xam ne ay gor lañu, ay jàmbaar lañu, ñu ngi ànd ak man bu baax. Di ma jàppale. Di nuyu lutteurs yi bokk association FILS yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Su ma nee lutteurs yëpp maa ngi leen di nuyu, maanaam damay jël nuyoo bi rek, ki nga xam ne mooy porte parole des lutteurs de l' association FILS, muy Kona, ma jox ko ko mu jàllal leen ko. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla réew mi yàlla na ci Yàlla gën a yokk jàmm. Di ñaan Yàlla tamit Yàlla gën a dooleel l' association FILS ba fi mu bëgg a àgg ci formation ak insertion, Yàlla dimbali ñu ci bu baax a baax ba ñu àgg foofu.
Incha Allah, jërëjëf.
Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii, non.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, kon Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis ci combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.